Dafa waxoon ni ñi nga xam ne ñoo ànd ak ëmb bi di dondu, seen cër yi bu fekkee buñ ko boolee dafay ëpp sulusu alal ja, ëmb ba ñu tegal leen fa cërub ñaari jigéen mooy gën. Exemple boobu nag lay joxe, mu ni: fa misaalul awfari min irsi unsayayni halaka haalikun an ummihi alxaamili wa uxtayni li ummin wa amin shaqiqin. Mu ni exemple biñ lay jox ci cërub ñaari jigéen gën mooy ki faatu dafay bàyyi yaayam mu ëmb. Yaayam jooju ëmb nag, ëmb bi mu ngi bàyyikoo ci papaam moom moomu faatu. Nga xam ni kon bu ëmb boobu juddoo, mook ñoom ay mbokk la ñuy doon ci wàlluk ndey ak baay. Wa uxtayni li ummin, mu bàyyi fi it ñaari doomi ndey. Wa amin shaqiqin, mu bàyyi fi it bàyyi tax ci wàlluk ndey ak baay. Léegi ni ngay def mooy dangay daal di tëral masala moo xam ni ëmb bi da ngay jàpp ni ñaari doom yu jigéen lañu, nga cëral leen fa, cëral ñi fi nekk ñépp, defaraat beneen masala boo xam ni ëmb bi du ca bokk. Léegi ni ngay defee mooy kon da ngay jàpp ni ki faatu ndeyam la fi bàyyi, mu bëgg ab suddusu, mu bàyyi fi ñaari mbokk yu jigéen yu mbokkal ndey ak baay, ñu bëgg sulusaani, mu bàyyi fi it ñaari mbokk yu jigéen yu mbokkal ndey, ñu bëgg suddus, bàyyi tax foofu du am dara. Kon li ngay def mooy alal ji lépp juróom-ñaar lañu koy def, ndax fokk dafay am iwal. Soo ko defee juróom-ñaar, nga jox ñaari mbokk yu jigéen yooyu nga xam ni mooy ëmb bi, ñoom lañ nattale ay mbokk yu jigéen, nga jox leen ñeent ya mooy sulusaani ba. Doomu ndey yi nga jox leen ñaar ya mooy sulus ba, ndey nga jox ko benn ba mooy suddus ba. Léegi foofu exemple bi ma lay jox, bu fekkante ne woon ki faatu dafay bàyyi 6000, kon 6000 yooyu yëpp da nga koy daal di séddale juróom-ñaari cër. Léegi nag 30 000 boo ko divisé par 7, lim lay jox mooy 4285. Kon nga xam ni 4285 yooyu ndey war na koo am, ñaari mbokk yu jigéen yi ci wàlluk ndey ku ci nekk war ngaa am 4285. Ñaari ñooñu nga xamante ni si aw jigéen lañ te mooy ëmb boobu ñu nattale ñaari jigéen, ñoom war nañoo am ñeenti 4285. Ñeenti 4285 nag mooy 17 140. Kon loola mooy bi nga xamante ni si dangaa nattale ni ëmb bi ñaari jigéen lañu. Lu tax nag fii nga nattale ëmb bi ci ñaari jigéen mooy bi nga xoolee dangaa yëg ni ñi fi am cër te mooy ndey mu doon du suddusu ak ñaari mbokk yu jigéen yi ci wàllu ndey ñu doon du sullu sëy, ñu doon du sullusu. Liñ doon boo xoolee ëpp na sullusu alal ji, te daf laa wax ni la seen cër ya buñ ko boolee bu ëppee sullusu alal ji rek, ëmb ba fokk da nga ko fay bàyyil cërub ñaari góor, mooy tax doo daanu. Ndax ñaari doom mbokk yu jigéen yi rek ñoom jël nañ sullusu alal ja, te daf laa waxoon ni la kon bu xësee ëpp sullusu alal ja rek cërub ñaari góor nga fi bàyyi. Kon ñoom jël nañ sullus ba, ndey cëram ñëwagul. Kon boo boolee cërub ndey ak ñee, kon sullusu alal ja ëpp na fi mu toll nii. Moo tax kon nga fiy nattale ni cërub ñaari jigéen laa fi bàyyi. Léegi nag nga tëralaat masala moo xam ne da ngay wane ni ëmb bi bokku ca, dégg nga. Léegi lu tax nga di ko def mooy pour bu fekkee ëmb bi ñëwut nga xam léegi ñi fi jot a nekk kon lu ñuy am. Masala moomu ngay tëralaat nag da ngay daal di yëg ni kon ndey moo fi nekk ak ñaari mbokk yu jigéen ci wàlluk ndey ak baay tax. Kon bu boobaa alal ji lépp léegi juróom-benni cër lañu koy xaaj, ndax ndey suddusu la bëgg, ñaari mbokk yu jigéen yi ci wàlluk ndey sullusu la ñu bëgg, baay tax bi dafay asabaal. Alal ji lépp boo ko defee juróom-benni xaaj, ndey benn ba lay jël, ñaari doomi ndey yi jël ñaar ya, baay tax bi jël ñett ya fa des. Kon 6000 yooyu boo ko divisé par 6, 5000 la lay jox. Kon ndey benn 5000 lay am, ñaari doomu ndey yi ku ci nekk am benn 5000, 15 000 des ci, baay tax bi daal di koy jël. Léegi loolu kon mooy li nga xamante ni si mooy bu fekkee ëmb bi judduwut. Léegi nag baay tax comme am na fuñ ko joxee am fuñ ko xañee, moom kenn du ko jox dara. Ndey am na foo xam ni lim doon moo ëpp, dégg nga. Kon comme am na ñaari cër, cër boo xam ni moo gën a bari dañ koy jox cër bi gën a néew. Ñaari doomu ndey yee it am nañ foo xam ne foofa lañ gën a bari lee. Léegi nag duñ leen jox la gën a bari, mais dañ leen di jox li gën a néew, ndax fañ iwalee masala mi foofa lañ doon foofa moo gën a néew. Kon dañ leen di joxe nag léegi foofee gën a néew, waaye duñ leen joxe ci fii nga xam ni moo gën a bari ci ñoom. Kon ñaari doomu ndey yi dond nañ 5000, 10 000 francs, ku ci nekk war caa am 5000, waaye dond nañu it 42 000, déggal 4285 ku ci nekk. Kon ku ci nekk dañ koy jox 4285, daal di koy dencal nag 715 pour bu fekkee ëmb bi ñëw na baaxut. Bu ëmb bi ñëwee baaxut ñu jox leen ko, mais bu fekkee ñëw na baax loolu ñu amoon ca la ñuy yem. Kon daal léegi 30 000 yi li ñu fay bàyyee ndeegun moom mooy 17 140. Léegi 17 140 yooyu su ñëwee nekk ñaari jigéen, ñoom ñaari ñoo koy séddoo ci yemoom. Su nekkee ñetti jigéen, ñoo koy séddoo ci yemoom. Su nekkoon 100 jigéen it, ñoo koy séddoo ci yemoo. Kenn du amaat lenn, doomu ndey yi lañ am ca la ñu yem, ndey lam am ca lay yem. Su fekkente ni si ñëw na nag nekk benn góor, moom moo koy jël, nga xam ni si ndax bu boobaa, dégg nga, kon bu nekkee benn góor boog lim war a am foofu mooy alal ji dafa wutoon a iwalu. Léegi kon bu boobaa ci juróom benn la war na yem. Kon bu boobaa moom 3000 ya lay jël. Bu dee benn góor la, moom 3000 ya la war a jël. Su jëlee 3000 ya, ndax bu boobaa lu tax 3000 ya la war a jël? Bu doon benn góor da ngay jàpp ne ndeye fi nekk ak benn mbokk mu góor ci wàlluk ndey ak baay ak ñaari mbokk yu jigéen ci wàlluk ndey, foofa alal ja du am iwal. Kon bu boobaa léegi juróom benn lañ ko war a def, nga xam ni kon moom 3000 ya la war a jël, ndax bu ndey jëlee suddus ba muy benn, ñaari doomu ndey jël sulus ba muy ñaar, mu des ñett, kon ñett yooyu la war a jël. Kon bàyyi tax foofu mooy dàqu, moo lu am dara. Moo tax bu ñëwee nekk benn doom bu góor, moom moom 3000 ya. Su nekkee ñaari doom yu góor, moom ñoom ñaari ñooy séddoo 3000 ya. Suñ nekkoon 100 doom yu góor it, ñooy séddoo 3000 ya. Léegi nag lay des te mooy 2140 ya. 2140 yooyee dañuy jox doomu ndey bu ci nekk 715, ndey ñu jox ko it 715, nga xam ne day daal di jeex. Su fekkente ni si Yàlla dogal na mu nekk it ba tey benn jigéen, bu doonoon benn bu jigéen ba tey, gis nga 15 000 yi moo koy jël, ndax benn bu jigéen foofu masala ma ba tey iwalu gam defoon moom la dul def. Bu boobaa léegi ndey moo fi nekk, mu bëgg ab suddusu, ñee bëgg sulu sey ni moom mu bëgg nisif, foofa lay yem, bàyyi tax ba tey foofu du am dara. Kon bu nekkee benn doom bu jigéen, nisif bi lay jël te mooy 15 000 francs yi. Mu desaat ba tey 2140. 2140 yooyu, ñaari mbokk yu jigéen yi ci wàllu ndey, ku ci nekk am 715, ndey moom it am 715. Ba tey gis nga ñooy yem. Kon gis nga heure boo fi tegee 17 140 yi rek, su ñëwee nekk ñaari jigéen doo daanu, su ñëwee nekk 100 jigéen doo daanu. Bu dee benn bu góor, 15 000 yi la moom. Bu nekkoon 100 góor it, ñoo moom 15 000, dañ koy séddoo ci moom. Bu dee benn bu jigéen ba tey it, 15 000 yi la moom. Kon bu dee benn bu jigéen wala muy benn bu góor wala 100 góor, bu xasee jël 15 000 yi, la fa des da nga koy delloo ci mbokk mi nga xamante ne si mooy ci wàlluk ndey, ñaari mbokk yooyu ak ndey, ndax ku ci nekk ñoom ba masala ma nekkee juróom benn yemoon te rek, ku ci nekk waroon nañ laa jox 5000 bu mat, te léegi 4285 lañ la jox. Kon war nañ laa mottalil ba nga am 5000 bu mat sëkk. Kon lii mooy yoon wi, nii lañ koy jëfandikoo. Ah, nañ ko seetantal bu baax a baax. Heure boo xamante ni sii daal ëmb bi cër ñii doon di cër ñi mu àndal, ku ci nekk ci ñoom buñ jëlee seen cër ya danay ëpp sulu sa alal ja, dañuy jàpp ni kon ñu teg fa cërub ñaari jigéen mooy gën. Suñ fa tegee cërub ñaari jigéen, heure boo miraasee doo daanu, doo dem di laajat kenn. Waaye buñ deful loolu rek, daanu day daal di am. Bu beneen yoonee ñu ñëw kañ la ñaari cër yooyu di yem, cërub ñaari góor ak cërub ñaari jigéen, ak kañ la cërub ñaari góor kese di gën, incha Allah. Kon nañu seetantal lii bu baax a baax. Lii mooy doon leçon bi. Xanaa ñu waxaale rek ni ñi nga xam ne ñoo ànd ak ëmb bi, waxoon nañ ni la ñetti mbir la ñu am, comme na mu nekk woon ca mafquud. Am na ca koo xam ne dañ koy xañ, gis nga bàyyi tax foofu xañ nañ ko. Am na ca koo xamante ni si cëram du soppeeku. Am na ca koo xamante ni si it cëram day changé, tey mu doon li, tey mu ëllëg mu doon lële, mais foofa nam meloon rek ñooyam àtte. Kiñ ciy xañ moom duñ ko jox dara lu may ëmb bi daa ñëw bañ am ca lu leer. Ki nga xamante ni si it cëram day wuute ba gën a néew lañ koy jox. Ki nga xam ne cëram wuute wul, ñu jox ko cër bu mat rek. Loolu ñu bàyyi ko waale ko ci xel. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.